Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Actualité, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Tey le vendredi 2 août 2024, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp bu baax, fas yéene wax li ñuy yendoo tey wala boog li jot a gën a weesu, ndax fan yi moom information yi day taw rek. Xam naa fi jamono ji toll la, surtout fële ca Charqul Awsat ba nga xamante si ni diggante Irak, Israël ak ñoom Hezbollah, gaa yooyu, moo tax toujours information yi day taw. Moo tax xëy na sax fii ñuy waxee ni mën naa am na yeneen yi xew. Nigéria, seen manifestation boobu doon am démb 1er août. Léegi nag, bu ñu sukkandikoo ci l'ONG Amnesty International, ñoom dañoo xam ne lu mu néew néew 13 personnes faatu nañ ci démb ci jour manifestation boobu doon am foofu ca Nigéria contre la mauvaise gouvernance. Côte d'Ivoire, ñoom nee nañ seen cas variole de singe yooyu yi nga xamante si ni moom lañ fa détecté, wax nañ ne loolu lu wér la, waaye nag fan la bàyyi ko, l'origine bi ba léegi identifié guñ ko. Fële ca Mali moom, séparatistes yi nekk foofu ci nooru Mali bi, muy rebelle yi, ñoom wax nañ ne faat nañ, mu xool, 84 morts, 84 éléments Wagner la ñu faat, 84 ci ay éléments Wagner lañ faat ak 47 ci armée malienne bi di 47. Loolu séparatistes yi ñoom ñoo ko xamle démb. Burkina Faso moom, l'avocat bi jàppate nañ ko, célèbre avocat boobu di bokk ci société civile burkinabé muy Guy Hervé Guy Hervé Kam, moom jàppaat nañ ko. Nga xamante si ni jotoon nañ ko jàpp ñaari yoon ci année bi, libéré waat ko sous contrôle judiciaire ci mois de juillet bi ñu génn ni. Fi mu toll nii nag moom jàppaat nañ ko ba na placé waat ko sous mandat de dépôt. Nga xam ne moom sax ci ñaare bi mañ troisième fois ñu di ko jàpp. Deuxième ba nag moom, bu ñu ko jàppee dañ ko inculpé woon, daal di wax ne day def ay dafa bokk, day def, dafa bokk ci complot ak association des malfaiteurs boo xamante si ni da cee bokk, yooyu lañ ko doon tuumal. Russie ak Ukraine, waa Ukraine tey ci ajuma ji annoncé nañ ne vendredi tey ci ajuma ji daal di wax ne récupéré nañ 250 soldats, ñoom lañ jot a récupéré. Man na ne nag 250 yooyu moom ay néew lañ daal, ñu faatu lañ. Mel na ne de dégg naa tamit am ñu wax lool, wax nañ ñu faatu lañ, nekkul ñoo xamante si dañuy dund. Waa Russie loolu, en tout cas waa Ukraine annoncé nañ ko, daal di wax ne jébbal nañ waa Russie tamit. Russie jot na 38 ci ay soldats ñu faatu yoo xamante si ni waa Ukraine ñoom ñoo leen teewoon. Léegi nee nañ nag néew yooyu nga xamante si ni ñoom ñëpp moom la ñuy joxante seen biir, bu dee 250 yu Ukraine yooyu ak 38 yu waa Russie yi, moo am 250 yi Russie yi jox Ukraine ak 38 yi Ukraine jox Russie yëpp. Nee nañ mi ngi am ci xeex yi nga xamante si ni soldats yi nga xamante si ni dañ leen a faatoon ci jamono yi ñuy xeex ca Bakhmut ak Avdiivka, nga xamante si ni ñaari dëkk yooyu force russe yi sax jotoon nañoo nangu ñaari dëkk yooyu bañ fay xeex nag, ci la ñooñu ci lañ faatoo. Am na ci yoo xamante si ni sax, waaw, ma ñëw xaar, waaw, yii ci ñoo ngi leen jëlee foofu ci ñaari dëkk yooyu bañ fay xeexee. Xëy na nag du ñàkk ay benn benn yoo xamante si ni jëlee nañ leen faneen, waaye bëriwut, waaye majorité bi daal li ci ëpp foofu la woon moom. Nañ nag lii waa Croix-Rouge ñoom ñoo ci doon dox tànki jàmm. Tey moom yaakaar naa du mën a gudd ndax gaay yële dama war a ànd ak ñoom tax tey xam naa yaakaaruma ne dana mën a gudd tuuti. Kamala Harris moom wax na ne Trump, adversaire am boobu di Trump, jokkoon ak Poutine 3 fan avant waa Russie di commencé seen opération militaire bi foofa ca Ukraine. Loolu Kamala Harris, candidat mi nara nekk candidat démocrate yi, moom moo ko wax.
Défense Russie yi nag moom, xam naa foofu lañ koy tënk sax, des ñu bàyyi ba ëllëg. Li nga xamante si ni moom lañ tënk ci guerre bi, li des ñu bàyyi ba ëllëg. Li nga xamante si ni nee nañ daal moom lañ mooy seenu bilan ci semaine bi ñu nekk nii tey. Nee nañ libéré nañ lu mat juróomi dëkk yu yees foofa ca Donetsk. Loolu ministère de la défense bu Russie bi ñoom ñoo ko xamle. Wax nañ ne tamit ci semaine bi ñu nekk nii, ñoom ministère de la défense bu Russie, ñoom waa Russie éliminé nañ lu mat 13 570 soldats ci Ukraine. Moom lañ éliminé ci semaine bi, libéré fukki kii juróomi dëkk boo ko, astaghfirullah, ak yeneen arme yoo xamante si ni wax nañ ne yàq nañ ko ak yooyu. Waa Liban ñoom tamit def nañ salaatul ghaib, defal nañ ko Ismaïl Haniya moom nga xamante si ni moom tey julli nañ ko foofa ca Doha, ca Qatar. Ba foofu sax lañ koy denc. Xëy na sax mën naa am fi mu toll nii war nañ ko denc, mën naa am. Bari nag teewal nañ fa di wane seen ànd gi nga xamante ne ànd nañ ko résistant palestinien yi, ak bañ ne ñoom ànduñoo ak Israël, reconnaître duñ sax Israël. Waa ji nga xamante si ni moom moo jiite nag diaspora Hamas bi, maanaam kuréelu Hamas gi nekk bitim réew, ki leen jiite moom Khalid Mashal, wax na ne ñoom waa seen mouvement boobu di Hamas du reconnaître mukk Israël. Nee na ñoom waa Hamas maanaam amul dara loo xamante si ni mën naa def ay jeexit ci ñoom, moo xam du ay tëkku wala dara, mënuñ leen a dikk wala ñu leen di tëkk ba mu indi ay jeexit ci ñoom. Luñ leen mën a dikk wala sax bu dee digguñ leen dañ leen di tëkku, loolu moom mën leen a kiyal dara. Kii waa Union européenne wax nañ ne depuis ñoom Netanyahu mi ñëwaat ñëw foofu, gars yi ñu Netanyahu ak ñu mu àndal moo ñu ñoo depuis ñu ñëwaat foofu rek tabax nañ lu mat 30 680 ci ay dëkkuwaay. Ci benn palestinien boo xamante si ni 22 at def na ko ci prisonniers yi israéliens yi. Après biñ ko libéré nag, moom ma ngay wax ci crime yi nga xamante si ni ak ñaawteef yi nga xamante si ni moom waa noon yi Israël ñu ngi koy def ci prisonniers yi. Wax na ci yu bëree bëri, ba wax na sax da ngay gis ñoo xamante si ni Israël day bañ na ñoom duñu faju ba keroog ñuy faatu, ak di leen xiifal ak di leen marloo ay junni junni ñoo xamante si ni ay palestiniens la ñu jàpp leen di leen teg yooyu yëpp. Tey nag fële ca Quds, masjidul Aqsa ba, imam ba Cheikh Akrama Sabri moom nga xamante si moom moo doon def xutba àjjuma beeg yooyu. Après ci ngoonuk àjjuma ji foofa, ñoom nag seen ngoon moo jiitu sunu ngoon. Force Israël dañoo dem ca këram jàpp ko. Xëy na nag li tax ñu jàpp ko mooy jaale gi nga xamante si ni doon na ko jaale Ismaïla Haniya mi nga xamante si ni moom moo faatu. Te daal ci lañ dem foofa ca këram nga nekk foofa ca Quds, daat koy jàpp. Nga xamante si ni sax moom mag la, gis ngeen ci mi ngi doon sukkandiku ci aw yatam bi ñu koy yóbbu ñoom. Après nag am na ko ma gis, waaye boobu information boobu moom vérifié guma ko. Ñu wax ne après bi ñu ko jàppee tamit mujj nañ ko bàyyiwaat, waaye nag dañu ko wax ne dañ koy jëlee foofu provisoirement, dañ ko fay jëlee ko foofu ca Al Aqsa, dañ ko fay jëlee jëlem néganiku. Loolu tamit gis naa ñu ko wax. Palestiniens yi tamit ñu bare bari ci ñoom ña ngay continuer di faatu rek ba foofa ca Gaza, nga xam ne bu guerre bi commencé léegi fi ñu toll ëpp na 300 fan. Trois tey moo nekkoon, mat na 301, 301 fan fi mu toll nii mat na ko. Ñu gars yi tamit ñu ngi continuer di faatu. Israël ma ngi continuer di faat palestiniens yi comme ni ma ko baaxoo defee. Australie moom wax na ne léegi dañu yóbbu ci yoon kilifa yi ci liggéeykat yooyu wala ñooñu nga xamante si ne ñuy liggéey ci dimbali doomu aadama yi te ñu faatoon leen foofu ca bande Gaza ci Benn yong moo xamante si ni armée Israël bi ñoom ñoo ko defoon foofu ci digg bande Gaza ci mois d'avril bi. Seen ñaari doom yooyu bokkoon ci ñi nga xamante si ni ñoom ñooy liggéey, mooy travailleur humanitaire yi faatu woon foofu ci bande Gaza, te danañ dem ci yoon. Waa Turquie ñoom après seen kii ba seen réew ma tëj nañ Instagram ba, xaw ma tëj laa ko mën a waxee, xaw ma daal ajani nañ fa Instagram ba sax. Léegi nag ñoom indiwuñ nag ñoom officiellement boo wala boog bu ñu ci mujjee xam dara, waxuñ lan moo waral ñu daal koy ajani. Waaye daal bu ñu sukkandikoo ci yeneen xibaar yi, ñoom am nañu wax ne li tax ñu def ko mooy Instagram, ñoom waa Meta dañuy def daal moo foofu ci Turquie ñu baree bari ci ñi nga xamante si ni ñoom dañoo bindoon ci Instagram ak yooyu di publier di jaale Ismaïl Haniyeh mi faatu, seeni publication yooyu waaye Instagram di ko supprimer. Loolu nga xamante si ne moom Instagram daan def moom moo naqare waa Turquie ba ñuy def loolu. Am nañu wax loolu, waaye ñoom moom Meta moom groupe Meta boobu moom loolu moom siiw nañ ci yooyu moom def nañ ko, yàgg nañ ko def, ndax ñoom moom ay Facebook ak yooyu yëpp fi ñu toll ñoo ko moom, ay WhatsApp même. Xaw ma Malaisie la, xaw ma seen premier ministre ba gis ngeen muy bind di wax yu mel noonu. Américains yi ñoom ni ñu faree dafa ëpp daal, buñ ñoom liñ bëgg rek nga wax, ñoom dañoo bëgg dañuy faral Israël, te gis nañ seen réseaux sociaux yi nga xamante si ñoom ñoo ko moom, képp koo xamante si ni wax nga ci lu neexut Israël moom dañ koy dindi. Ñoom noonu la ñuy doxalee. Léegi nag réponse Iran boobu ñu bari yaakaar na dañ koy def, ndax ñoom wax nañ ko, ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo wax ne dañuy fay. Kon ginnaaw ñoom ñoo ko wax moom mën nañoo jàpp loolu rek, jàpp na kon dañ fay. Waa CNN ñoom dañoo wax ne waa États-Unis ñoom dañoo njort ne Iran bu dee fayu mën naa fayu attaque fayu goo xamante ni day xaw day nuroog bañ defoon keroog le 13 avril ba. Daal di wax ne nag waaye mën naa am sax, mën nañoo def bu mel noonu, waaye mën naa am tamit ñu def loo xamante si ni moom moo gën a mag te moom mooy gën a métti. Daal di wax ne sax ñoom waa CNN ñu daal di wax ne ba ci responsable yooyu wax leen lool, responsable américain yooyu wax leen lool, nee nañ sax fayu gi ñuy fay ci reyu Haniya mën na am sax mu dem ba jur ay attaques yoo xamante si ni milice yi nga xamante si ne ñoom ñoo nekk ci dëkk yooyu te Iran di leen jàppale, mën loolu mën naa dem ba àgg ci milice yooyu di attaquer force américain yi nga xamante si ni ñoom ñoo nekk foofu ca Irak ak foofu ca Syrie. Kon fan yii yëpp américains yi ñoom ñu ngi ciy wax, am na ci Axios ñoom dañoo bind daal di wax ne sax am na ci ñetti responsable Amérique yu wax ne jëlee nañ ci buñ sukkandikoo ci renseignement américain yi, ñoom li ñu xam mooy gis nañ ay signes yu leer nañ yi wane ne waa Iran danañ attaqué Israël pour fayu faat googu nga xamante si ne moom lañ faat Haniya ci seen suuf. Dañu daal di wax ne même responsable yooyu ñoom dañoo jàpp ne Iran tamit mën naa fay ci même base Israël yi nga xamante si ni keroog le 13 avril moom la attaqué woon. Man Iran mën naa fay ci base yooyu, waaye nag bii mën naa nekk bu gën a mag bi attaque bi mën naa gën a nekk bu gën a mag boobu, te bii tamit Isa kii nu mu tudd waa Hezbollah dañ ci participer. Nañ ne fi yeggi fan rek Iran dana ko def. Waa Israël nag fii ñu toll nii rek lii dafa neex ci ñoom daal, ndax ñoom fi ñu toll nii tiit nañ, ndax xamuñ Iran naka lay fayoog yooyu, ndax moom dong mooy fayu, ndax day ànd ak groupe yooyu nekk foofu. Fii jaaxle giñ nekk rek fi ñu toll nii dama neex, donte nag xëy na satisfaire awma ci satisfaction, awma ci lu kii daal lu ma doy, waaye moom ba fi ñu toll nii dañoo tiit ñoom, ndax xamaguñ gars yi nu ñu fayoo. En tout cas bi yoon daal bu ñu fay waruñu ko wax américains yi, waruñu ko wax kenn, waruñu ko wax kenn. Dañoo war a jékki-jékki rek ni ko Israël defee, jékki-jékki rek ne teel, ndax gis ngeen bële ba ñuy fay dem ci américains yi di leen ko yëgal, nga xam ne avant mbir mi di xew wax nañ ko américains yeeg yooyu naan danañ leen fayu heure sàngam, danañ fayu missile yi départ, ñu ne missile yi départ na Iran fii ak nangam minute dana àgg foofu ci Israël. Xam nga yooyu moom mën naa ñàkk, yaakaar naa ñu ne Israël moom du def yooyu moom.
Israël nag moom tiit na moom, ndax gis ngeen muy wax naan ñoom li ñu bëgg mooy seen alliés yi jàppale leen, moo xam seen alliés yi ñu dëkkal foofu muy naar yeeg yooyu ak seen yeneen alliés yi, ñu jàppale leen pour ñu mën a défendre seen bopp nangam nangam. Waa France nag ñoom ñu ngay woo seeni doom yi ñu daal di génn Iran ci nu mu gën a gaawee. Axios nag tey bind nañ daal di wax ne Biden moom jamono yi nga xamante si mi ngi doon jokkoo téléphone ak premier ministre bu Israël Benjamin Netanyahu démb, xamal na ko na arrêté escalade bi nga xamante si tension bi nga xamante si mooy gën a yéeg foofa ca seen port boobu, ak na jéem a def ay yëfam pour ñu am accord ci nu mu gën a gaawee ci li jëm ci prisonniers yi ak guerre bi daal di arrêté foofu ca bande de Gaza. Ba tey Axios ñu daal di wax ne responsable américain yi yooyu nee nañ nag ñoom sax jàquñ, américains yi ñoom jàquñ ci lii ci mbiri Ismaïl Haniyeh ak Shukr, waaye nag ñoom xamle nañ ne fi mu doon Netanyahu da leen a nëbbu plan yi nga xamante si ni moom la def, da ko nëbbu Biden, maanaam waxu ko woon. Waa New York Times nag ñoom ñoo bind daal di wax ne ñoom jëlee nañ ci ay responsable américain ñu leen wax ne waa Israël, waa Amérique nag am na ci yeneen seen avion de guerre yoo xamante si ni bëgg nañ ko yokk pour yóbbu ko foofa ci Proche-Orient ba pour rek répondre menaces yu Iran yi ak ay alliés am. Nee nañu tamit am na ci ñaari responsable Amérique tamit yu wax ne Biden tamit xamal na bi muy wax ak Netanyahu, xamal na ko ne moom bu mu jéem a sax sukkandiku ci ñun, muy dana ko bu jéem a sukkandiku ci ñun américains yi ñoom, maanaam bu mu Netanyahu bu mu sukkandiku ci Amérique. Bis mbir mi bu demaatee beneen yoon pour gën a monter tension, bu gënee monter na xam ne moom warut a sukkandiku ci États-Unis pour ñu xettali ko ci. Moo tax li bëgg mooy mu fexe daal Netanyahu fexe ba wàññi tension bi ak def nu mu gën a gaawee guerre bi daal di arrêté, ñu daal di bàyyi prisonniers yi. Ah, waaye loolu Amérique da koy wax rek, waaye jàpp naa ne gëmu ko daal. Yooyu ak yeneen wax yi nga xamante ni yooyu yëpp nee nañ américains yee ko wax ci lu jëm ci loolu, waaye yaakaar naa gëmu ko. Waaye lu mën a xew ñoom Israël la ñuy àndal ñoom, te danañ ko jàppale tamit. Loolu daal laa gën a jàpp moom. Yeneen yi ñuy wax yëpp naan ko ay bul sukkandiku ci ñun ndax bu liyee ak nangam nangam, yooyu yëpp dañuy wax rek, teewul dañu ko jàppale ba luñ man moom ñoom américains yi. Ana kon naa ko dagg foofu ba ëllëg incha Allah. Dama nekk ci yeneen yitte, damay xaw a génn nii am ñu may àndal wala boog am ku may àndal sax maanaam. Jërëjëf.